Waaw, nee naa la sëñ Modou borom jaaro bi yegsi na, moom mi nga xamante ni bu yegsee dafay daal di neex, jaaxle jeex ci réew mi ak bitim réew. Sëriñu lasaar la, nee naa leen seet bu gaaw, seet bu wóor, sëñ Modou borom jaaro bi da koy def. Nee naa leen moo ci mën wala li nga xamante ni mooy li saxaar dalay wax li nekk ca kanam ak li nga xamante ni moom nga paas. Li nga xamante ni da nga bëgg bayre bu saf sàpp, bayre xaalis, foo toog am li nga xamante ni mooy xaalis, nomba kaaraange ak li nga xamante ni mooy tul, mën a am li nga xamante ni mooy assurance, moom sëñ bi da koy defar. Waaye yow mi nga xamante ni da ngay bëggante nopp, ñaari nit yi nga xamante ni dañoo bëggante lool ba jéggi dayoo, sëñ bi day liggéey li nga xamante ne mooy nopp ci nu mu gën a gaawee. Waaye yow mi nga xamante ne da nga bëgg tukki, tukki tëla, fu nekk nga dugg fa di lijjanti li nga xamante ne mooy papier, ñëw si sëñ bi ibbeeku, bëgg li nga xamante ne mooy bayre, foo tollu gaa yi wër la, nga yor place ak foo munti nekk. Yow mi nga xamante ni da nga am faiblesse sexuelle la, mënuloo sa soxna dara, amee hémorroïde interne wala externe, bu nëbb bi wala bu feeñ bi, dañ laa amee li nga xamante ni mooy bor, kenn mënu la ko fay. Xanaa sëñ bi moo mën, moo ëpp doole. Nee naa la sëñ bi benn sëriñ la, nee naa la sëñ bi mooy borom jaaro bi, nee naa la jaaro la ci biir jaaro yi, képp ku jëflante ak moom, nee naa la sungufam benn sunguf la ci réew mi. Sëñ Modou borom jaaro bi ndaanaan la ci biir ndaanaan yi.
Touba Taïf Karo nekk fii ci Grand Yoff, en face hôpital CTO. Taïf Karo nag, Jibi Bamba mooy gérant bi. Ah mbokk yi, Touba Taïf Karo nag kenn dootu leen ko présenté ci biir réew mi. Lépp loo doon wër ci wàllu karo yu baax, gaawal gaaw ñëw ci suñu biir place bi di Touba Taïf Karo. Nga mën fi fekk ay karo italien, karo espagnol wala karo indien. Ngeen mën fi fekk ay karo poli 1 mètre 20 pour seen ay salon wala salle de conférence. Ngeen mën fi fekk ay karo décoration yu amul fenn, ay karo faïence pour seen ay cuisine wala seen toilette, ay grès poli 60 60, ay plinthe wala ay baguette, ba ci ay karo parquet, lépp am na ci biir Taïf Karo. Ay karo espagnol 60 60 wala 40 40, marche escalier wala contre marche. Ah mbokk yi, lépp loo soxla ci wàllu matériel sanitaire, gaawal gaaw ñëw fii ci Taïf Karo. Li ci gën a neex mooy Taïf Karo defal client yi promo. Boo jëndee karo yuy dem ci kër gi yépp fii ci Taïf Karo, nee naa la matériel sanitaire ñoo la koy offrir, defal la ko cadeau, muy siège anglaise, lavabo, ba ci lépp luy taaral salle de bain, waa Taïf Karo dañ la koy may. Moo xam kër gi nekk niveau 1, niveau 2 wala niveau 3. Taïf Karo nag am nañ beneen place bu nekk fii ci Cambérène. Ah sama mbokk yi, yéen ñi nekk ci diaspora bi, am seeni sànca fii ci Sénégal, bëgg a karole seen kër ba mu mucc ayib, adresse bi fii dong la ci Touba Taïf Karo. Gaawal jël suñu numéro téléphone 77 745 76 88 wala 76 923 33 85. Ak Touba Taïf Karo ñooy number one ci wàllu jaay karo.
Ayca mbokk yi, xarit yi, amaat mbégte ak contentement bu baax a baax jana yéen ci site bu mag bi di Lutte Motivation, di leen jaajëfal, mais di jaajëfal ñi nga xamante ni ñoo tëdd ci lal hôpital yi, di leen ñaanal gudd fan ak wér ak wér la. Également tamit ñi nga xamante ni caabi da leen féete ginnaaw, ñoo ngi leen di ñaanal li nga xamante ni mooy liberté ba ñu mën a génn wéy li nga xamante ni mooy seen activité, waaye di ñaanal réew mi jàmm. Mbokk yi, tey nag ñoo ngi fi nga xamante ni mooy Malika, ci place ki nga xamante ni mooy Addiya, moom mi nga xamante ni lu mu watul ci réew mi baaxul, ndaanaan la, macha Allah. Waaye di nuyu ki nga xamante ni tamit moom mooy xës daale, moom mi nga xamante ni moo nekk ci cadrage bi. Tey nag moo toog ak un très grand champion, toog ak ndaanaan, toog kenn koo xamante ne miin na site bi, muy Bou Siteu l'international. Dama koy bàyyi mu nuyoo génn, bu ko defee ñu woy li nga xamante ne mooy waxtaan bi. Bou, maa ngi lay ziar.
Waaw, ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli si Yonent bi, di sant samay ñaari waajur, di sant waa Géejawaay bu baax a baax a baax, di nuyu waa Tivaouane Peulh, xam nga. Waaw, di nuyu ku si mel ni Basirou Ka, responsable politique, di ko nuyu, di ko sant bu baax, borom terrain yi. Basirou Ka, maa ngi koy sant bu baax. Di nuyu IFA, promoteur yi nekk Tivaouane Peulh ñëpp. Waaw, di leen nuyu bu baax a baax. Loolu may wax dara, damay nuyu sama grand, xam nga. Waaw, doomu nday bébé Saloum, xam nga, ay ñoom Tony Ndiago, ñoom ñëpp fii la ñuy nekk si palaasam, ñu koy wax Addiya, nekk grand frère bu baax boo xam te kenn dootu ko présenté biir Malika. Waaw, mu nekk nit ku baax, xam nga, di jaay café, xam nga. Waaw, di wat Baye Fall yëpp nag, di ko ñaanal Yàlla defal ko jàmm bu baax a baax a baax, xam nga. Waaw, mooy loolu moom daal. Waaw, mu ngi si lépp daal.
Waaw, ak lox yi, waaw. Ah, kon day kii wala ay lox.
Waaw.
Non, kon kay xam ni moom naa ñëw nga jàppal ma ay lox. Loolu addiya di ko nuyu bu baax a baax a baax. Waaw, nekk koo xam te ne daal kenn dootu ko présenté biir Malika, mu nekk Baye Fall. Waaw, di ko sant bu baax. Tey nag place am lañ ñëw doon defee fii émission bi. Waaw, di ko nuyu bu baax, di nuyu sama fans yi nekk Malika yëpp nag. Waaw, parce que Malika fu ma tëll xam nga. Waaw, Bou Siteu jeunesse bi xam nga. Waaw, di leen ñaanal jàmm bu baax a baax, di nuyu diaspora bi ak ñëpp. Waaw, di nuyu ku si mel ni Daali borom Espagne, Daali maa ngi koy sant bu baax, suma grand bu baax. Waaw, su mel ni ku si mel ni ay Umar Diallo nekk Amérique. Waaw, ñoom Pape, ñoom ñëpp daal maa ngi nuyu bu baax a baax a baax, di nuyu Ahmed borom noo Carolina borom Ngaay Mexe. Waaw, maa ngi sant bu baax a baax a baax.
Am na solo nuyoo bi, mais damay nuyu sama frère, suma xarit, suma grand muy Nabi borom làmb diaspora, maa ngi koy ziar bu baax a baax. Li moom lii bu amee moom daana moom jàpp na si quoi. Mais gis nañ bu fan yi yaa ngi ci làmb ji, yaa ngi ci li nga xamante mooy king boxing. Bu làmb la ñuy wax wala bu king boxing?
Non, bu koy ñaar yëpp. Waaw, ba si beneen sport sax, MMA bu ñëwee tamit mu nekkaat troisième sport boo xam te nii. Man daal man maa ngi si lépp. Waaw, man si sport bépp buñ ma woo rek, man pare naa pour dugg si quoi. Waaw, Bou Siteu instant yi si làmb la ko nit ñi xamee woon. Waaw, léegi gis nañ ko muy pratiquer beneen MMA ñu koy wax king boxing. Waaw, kon ñaan nañ Yàlla tamit sport lañ wax. Waaw, fu ñu demee ba ne sport moom sport nekkul rek Bou Siteu si benn sport la yem. Waaw, maa ngi ci sport yëpp. Waaw, di bëggee Eric Favre bu baax a baax, di nuyu Beuz. Waaw, di leen sant bu baax a baax a baax, ku si mel ni tamit Yaxya Diop bu Eric Favre, ñoom ñëpp maa ngi leen sant bu baax a baax a baax.
Bu ak niveau bi dee daw rek wala dafa am arrêt?
Non, niveau bi moom instant yi amul arrêt, moom day daw rek. Waaw, niveau bi moom fépp fu ma loolu gaan. Waaw, di bëggee jàmbaar yi daal, ñi nga xam te ni daal dañuy bëggee Bou Siteu. Waaw, man xale du ma la nëb, mais sama moto nii bu ma ko yoree di dawal nii, man damay dem ba xam ne sax man waruma dawal moto quoi.
Lu tax waroo dawal moto?
Waaw, lu tax ma waruma dawal moto muy xam nga dama yor sama moto di dem, mais damay xam ne man nekkatuma nitu moto. Te parce que nit ñi fu ma romb. Waaw, damay nekk si yoon sax am ay rendez-vous yoo xam dama koy kii sax, may dem nii sax ay nit na ma mbër. Tournel tournel. Xam nga mu nekk ay cofeel boo xam te ne nit ñi am nañ ko si man, xam nga di bëgg may tourner te duñ xam si ban yoon laa nekk. Waaw, loolu moo lay wan ne loolu moo lay wan ne xam nga. Waaw, Bou Siteu waratul dawal moto daal.
Mais xam nga danger bu nekk ci tourner ngay dawal, ñu lay woo ngay tourner.
Mais noonu la, mais nit koo xam te ne nii xam nga. Nga romb mu lay béggee, mais yow Bou Siteu yow xamoo kii nii nan la def ba mooy loolu. Te bëgg xam nga. Bëgg dafa garaaw quoi. Waaw, dafa sax xool te man xam nga rek man daal samay fans rek laay topp. Waaw, ñoo xam te ni xam nga dañuy bàyyi seen yitte yëpp topp Bou Siteu. Waaw, di leen béggee bu baax a baax a baax, di béggee Nabi ak a bëgg ceeb nag. Nabi sama doom yaay ak sama xarit. Idi.
Ndeysaan.
Idi ngi nii sama xarit ndeysaan, di leen béggee bu baax a baax a baax ndeysaan.
Bu nga jëlee ki nga xamante ne mooy Songo Tine, coow li dafa bëri. Lu tax bu jël ko, bu risque rek lay demee? Ñu gis keroog bu ngeen ñëwee yéen ñaar, dafa mel ni yaa gën a maîtriser.
Waaw, non, Sonko moom maa ngi moom bokkuñu, ndax man xam nga bokkuñu quoi, moom japonais la, man sénégalais laa. Waaw, te man nag dama dund milieu xam nga. Waaw, suñ nee géejawaay rek xam nga bu Bou Siteu bu ku dëkk géejawaay rek xam nga ne foofu jàmbaar ngay doon. Xam nga ku si mel ni nag Bou Siteu xam nga nekk doomu géejawaay. Xam nga kon buñ ma boole ko ay japonais, ay nit ñu weex yooyu, man ñooñu duñ daw sama yaram. Wax ji bari woon na torop nag. Waaw, TikTok bi da ngay gis sax nit ku def live wala nit ku def vidéo ne Bou Siteu du doon ko wax mu delloo avance bi mu jël. Mais damay xam ne kii mu ngi wax de, mais moom xamul sax coupable bi nekk ci man. Moo tax keroog bañ duggee si géew gi man du ma boole ak dara ki wax.
Mais ku bu mu la dalee bu.
Kuwam bu ma dalee mu ngi mel ni ma bokkul. Barke Alxuraan.
Songo Tine dóor la.
Sonko doon gisoo dama koy taxaw sax jox ko dóoral ma dóor, mais moom benn bu ma ko dóor rek day ma loolu. Bokkul.
Te bu nga recevoir kuwam laa loo yëg?
Yëguma dara. Barke Alxuraan, yëguma si dara. Te gis nga combat bi ni mu demee, gis nga combat bi dóor yi métti laa ko fa dóor, toj kanam gi yëpp. Waaw.
Mais kon keroog bu ngay bëre Baari Baari pare woo woon?
Parewu ma sax. Combat wu géej laa ngemboo, fa lañ dem nii toog fa nii, bëgguñu benn dérangement, fa lañ ceene ba 3 heures géej, ma takk fa sama ngemb, sangu si ndoxu maaro bi, génn ànd ak gars yi dem stade.
Mais gëmoon nga mën nga daan Baari Baari?
Baari Baari maa ko mën 10,000 yoon.
Nga ne?
10,000 yoon maa ko mën Papa Baari Baari. Xam nga maa ngi moom bëre nañ, xam nga bëre wuñ sax, man dama ñëwoon doon remplir sama contrat rek, mais Baari Baari wallaahi buñ bëre waatoon, barke Serigne Touba dama koy duma daan ko.
Mais jël bu mu la daan rëy na de.
Non, rëyul.
Rëyul.
Waaye jël bu loolu nan la rëyee? Man ma nekk si dese. Sama mag gaañu démb, ma ñëw di bëre ak moom tey. Sama mag bu ma bokkal ndey ak baay. Koo xam man maa topp si moom. Mais man su ma fa ñëwoon di dëggal wala may yàggal combat bi sax, kon stade bi ne Bou Siteu mi magam bi gaañu, kii dara safu ko.
Ok.
Barke Alxuraan, combat boobu maa ñëwoon pour bëgg gaawal combat bi. Combat boobu utuma si woon mbégte, utuma ci woon lu neex. Naa ñëw remplir sama contrat, dem sama yoon.
Kon bëggoo ci woon dara lu dul remplir.
Bëgguma si woon dara. Waaye su ma si bëggoon dara, déggoo man la géej laa toog nii ak gars yi nii ngemb ñu dem stade. Man ba ci biir stade bi sax xawma sax lu xew biir stade.
Ok.
Ndax ki ma ñàkk. Xam nga.
Ok.
Moo loolu.
Ok.
Man ba may dem si géew gi rek sam booy loolu laa leen wax ñoom sam booy. Gaan jaru sax ngeen fii yàgg ay sengoor ak ay lii àllan ma lii rek man tax man.
Pirip dip.
Loolu pirip dip. Te gis nga combat bi dañoo sifflé.
Ok.
Muy dox sama kaw xàcc góos, ma rimis ko góos. Muy ñëwaat ma daw rimis ko rek daw sàcc ko jël ko.
Ok.
Jël bu baax laa ko jël.
Ok.
Mais maa fa bëggul woon nekk di jekkal di naaysal ak yooyu man na kii quoi, man ma dem gérer ji suma li nga xam te ni xam nga. Moo ma war quoi.
Mais gars yi neen defet yi daa bëri.
Mais lamb noonu la. Waaw, Bou Siteu defet yi dafa bëri loolu moom. Loolu ay mbiru sunu borom la rek. Waaw, Yàlla ku ne lay teg natt. Papa Boy Djiné ngi nii moom a gën a metti la fuuf te anamu ñu ngi koy dund. Mais àdduna defet Bou Siteu mooy loolu, làmb ak loolu ñoo ànd.
Mais booy bu jug ne la jox leen ma Bou Siteu, defet yi moo tax.
Non, mais làmb déggul ma la, làmb da ngay ñëw xam nga. Da ngay ñëw làmb daj, yenn saa yi nga ñëw làmb doo daj.
Ok.
Waaw, xam nga rek, waaw, yaa ma gën a xam, kenn mënu wax lépp daal, mais làmb. Waaw, ñun daal sport daal laa fi nekkal quoi. Bou Siteu bu ma bëree Géejawaay laay représenté, bu ma daanoo gi couleuru Géejawaay mooy loolu.
Ok.
Yeah.
Albourakh a ngi tëgg li nga xamante ne mooy làmb yi, làmb yee ngi taxaw. Bu fa la toog toll ndax gaa yi ngi koy wax ay làmb wala.
Waaw, non, instant yi moom kenn waxuguma làmb. Waaw, kenn waxuguma combat quoi. Waaw, mais mooy loolu, maa ngi sama ruq rek nekk suma bopp xam nga.
Ok.
Waaw, nekk suma ay affaire, nekk tamit suma ay liggéey yoo xam te nii même bu dul làmb tamit am na si leneen loo xam te nii xam nga. Maa ngi ciy yëngatu di si nekk bu baax a baax a baax.
Ok. Titre empereur ak titre roi des arènes bu nan nga koy dundee en tant que mbër, en tant que amateur?
Waaw, non, nu ma koy dundee rek muy comme ñeñ gars yi nuñ koy dundee rek. Waaw, couleur ampleur roi des arènes. Waaw, yooyu noonu yëpp nekk na loo xam te nii. Moo loo, mais Modou Lo moom mooy roi des arènes. Waaw, te lamb ji benn roi des arènes moo fi am te Modou Lo la. Waaw, roi bi am na si keneen ku mu nekkoon, am jaaraat si keneen, jaaraat si keneen, Modou Lo dem di jaayante di jaayante di jaayante ba jël couronne bi. Waaw, kon Modou Lo mooy roi des arènes. Mais Balla Gaye 2 fan yi moo daan luñ tegoon benn trophée buñ teg tuddee ko ampleur.
Empereur.
Empereur, waaw. Mu bëre ko mook Tapha Tine. Waaw, kon moom moo jël trophée ampleur bi rek. Waaw, affaire yi loolu la rek, mais roi des arènes moom. Mooy loolu, bu dee nag dañoo bëgg lu ñëw ñu ne kii diw roi la.
Waaw.
Kon Bou Siteu képp ku may tëggalaat combat na nga ko tuddee coupe du monde. Ah, mais imagine toi lu ma la wax rek. Kon moom roi yi moom dina bëri. Maanaam bëgguma ñu yàq làmb ji.
Ok.
Lamb benn roi des arènes benn lañ ko xamee, benn roi moo am. Balla Gaye 2 nekk na roi des arènes.
Mais CNG nee na reconnaître ñu roi des arènes Modou Lo.
CNG ñoo ko wax.
Waaw, Bira Sène.
Non, Bira Sène moom bu waxee loolu moom xam nga. Day wax lu ko neex rek.
Ok.
Roi des arènes boo xam ne Yékini moo ko yor. Bombardier daw jël ko ci Balla Gaye 2.
Waaw.
Eumeu Sène daw jël ko ci kan? Bombardier. Waaw, Modou Lo dem jëlaat ko si Eumeu Sène.
Ok.
Waaw, kon léegi ana kii.
Ok.
Mais roi bi fi Balla Gaye yoroon moom la Modou Lo yor.
Mais yow lan nga bëgg a bëree yow, empereur wala roi des arènes yow?
Non, man moom roi laa bëgg a bëre.
Roi.
Waaw.
Mais empereur bi da ngay fayeeku de.
Mais fayeeku dëgg la, da ngay fayeeku, mais tamit xam nga mooy loolu dafa nekk loo xam te ne loolu lu baax la. Loolu Baye Ndiaye def dafa nekk loo xam te ni xam nga. Waaw, mooy loolu yéene na ñaari mbër yi trophée bi, yéene na ko ñaari mbër yi ko doon bëre.
Ok. Balla Gaye 2 Eumeu Sène troisième combat na d'accord nga?
Non, loolu moom combat wu sax du maanaam nekkutul lu safe. Waaw, affaire yi grand contre petit la léegi. Waaw, nag grand yi di jël petit yi rek, affaire yi moom loolu la rek.
Waaw, na grand yi di jël, ndax combat yooyu, imagine toi, combat yooyu ñaata combat, mais ñoom bëre nañ fi, bërewaat fi, bërewaat fi. Kon su ñëwee di bërewaat yooyu noonu day nekk loo xam te ne xam nga. Waaw, du pour man du safe quoi.
Kon boo d'accord boobu revanche.
D'accord ma, d'accordoon naa si nag ci, mais damaa dem ba xool. Xool ne làmb ji grand contre petit daal mooy làmb léegi. Waaw, grand contre kii daal leen laa koy wax, Balla Gaye 2. Waaw, moo loolu, na xaar combat royal bi.
Combat royal.
Waaw, na xaar.
Diggante Siteu ak Modou
Lo. Lo, waaw, foofu. Mais waxuma comme moom Modou Lo de, mais moog Siteu sax foofu noonu, loolu grand contre petit la. Foofu laay waxee quoi. Ay rëg-rëg. Ñoo ñoom ñëpp dañoo nekk ñoo xam te ni instant yi dugg nañ ci VIP yi. Waaw.
Ok. Ama Baldé Franc.
Waaw, Ama Baldé Franc nag mu nekk combat boo xam te ne xam nga. Waaw, combat bu doy waar la nag. Waaw, combat boo xam te ne di nga ci gis surprise bu doy waar. Waaw, di nga ci gis loo xam te ne tamit li gars yi yaakaaroon. Waaw, du demee noonu quoi. Waaw.
Mais risque la ci kan ci ñoom ñaar?
Non, pour man nag du risque, du risque, ndax instant yi nii Franc moom ku ko xool xam ni Franc dafa marqué yoonam tey ba egsi fi mu egsi. Waaw, kon tey bu demee bay bëre te Ama Baldé sax moo daan toog ne Franc nañ ma ko jox. Ndax Franc punkal yi nekk ci làmb ji di ko daw dafa bëri.
Te am ay punkal yi koy daw.
Ah mais Franc punkal yi dañ koy rasu di ko daw, mais loolu moo waral Ama Baldé daan ba pare toog daan Gris Bordeaux toog ne na jox lañ ma Franc. Mais kon foofu noonu da ngay xam ne Ama Baldé mu ngi sukkali làmb, mu ngi yëkkati ampleur làmb. Waaw, mais loolu Ama Baldé daan Gris Bordeaux toog na jox leen ma Franc. Waaw, foofu noonu day fësal jàmbaaram rek. Waaw, day fësal jàmbaaram ba pare xam nga. Day bokk si loo xam te ne tamit xam nga day gën a, waaw, day yokkute làmb la daal. Waaw, yokkute làmb la tax xam nga. Waaw, nit ñi doon nañ xaar combat yu mel noonu. Waaw, Ama Baldé nit amatul lu mu koy wax. Waaw, ndax daan ba pare na Franc na ñëw. Ndax gis na punkal yu bëri kuñ ci na Franc nga daw ras. Waaw, kon moom fu mu demee ba laaj Franc rek moom am na gëm-gëm boo xam te nii mun na daan Franc.
Ok, mais gis nañ ki nga xamante ne mooy Balla Gaye, dernier face to face bi nga xamante def na ko moom ñoom Tapha Tine ak ki nga xamante ne mooy Gris Bordeaux, Ama Baldé, ñu laaj leen ci CNG ba mu génn ay kàddu ne waa CNG ay sàcc lañ ba gars yi di ci coow yooyu. Est-ce que Balla waroon na ko wax Bou Siteu?
Non, loolu moom juumte la. Waaw, juumte la te xam nga. Waaw, moo loolu ndax CNG boo xoolee CNG da ngay xam ne ay kilifa ñoo fa nekk. Waaw, ay kilifa ñoo fa nekk te xam nga. CNG yàgg nañoo dagg fii ku nekk. Man yàgg nañ ma fi dagg fii, lañ ma fi jàpp aj ma fi 6 mois yoo xam te nii defuma dara. Ay waxu samay mbalak rek ñu jàpp ma fi aj ma fi 6 mois. Te looloo gën a metti te su ma neexoon génn yàq CNG lu la neex, mais damay xam ne CNG suñu ay morom papa ñoo fa nekk. Waaw, ñoo xam te ne nii xam nga am ay doom. Xam nga Balla Gaye 2 côté boobu noonu dafa xaw a juum na foofu. Waaw, juum na foofu noonu. Waaw, def na erreur de communication te parce que lu si mel ni waa CNG ay kilifa nekk fa. Ku ci mel ne ay grand ñambe xam nga ay bira seen ay max ñoo xam te ne ay kilifa lañ si biir CNG. Waaw, booy dem bay wax na mun nga ko métti lu ndax ay Ama Baldé ñoom ñëpp ñu ngi fa woon toog. Ku ci nekk wax nga dagg yi ñu la dagg. Mais déggoo fa kenn manqué respect wala wax fa loo xamante ni mooy loolu. Waaw, loolu daal moo nekk loo xamante ne xam nga. Waaw, Balla Gaye 2 juum na si côté boobu. Waaw.
Mais est-ce que tamit nekkul dagg bi ñuy dagg mbër yi moo metti mbër yi? Parce que gis nañ ki nga xam ne mooy Ama nee na sondel la taal, gars yi dagg ko ak yooyu, est-ce que loolu war la?
Waaw, loolu moom dafa nekk ay règlement yoo xam maanaam yow tey jii CNG boo leen dëkkoon micro ngeen leen Ama Baldé sondel bi ngeen ko dagg nangam nangam. Ñoom duñ la wax loolu, dinañ la wax leneen ak leneen, lii ak lii la def, génne la ay vidéo. Waaw, man bugguma nit ñi di basé wu ci waxu mbër. Waaw, ñun tamit nañuy xam ne tamit ñun ay junni doomu aadama ñoo ñuy topp te porte ba doo xam lu fay xew. Xam nga ay yoo xam dañ koy tere mbëri fipp dugg ak moom. Ñun damay indi si làmb loo xamante ne dañ naan lii lu kii, mais damay force dugal ko ñu gars yi bind man leen bind leen.
Ok, léeg-léeg yéenay tooñ.
Waaw, yéen ñooy tooñ te parce que ñun buñ xasee ba takk ngemb, sangoo suñuy affaire, takk suñuy sangoo, takk jaaj yi, foofu da ngay xam ne nitu simple dootu ñëw. Da ngay xam ne am na lu ñuy àndal loo xam te ne nii duñ faale sax CNG.
Kon léeg-léeg da am mbëri da am lu ñuy àndal.
Est-ce que xam nga ne yenn saa yi sax pas CNG yi ay ñoom caam sax, yenn saa yi sax mbër dama siy gis mbër sax bu max leen ñu puus fële ci biir làmb te ñu bëri duñ gis lu mel noonu te yow da ngay day leer yow mbër bii nii def na loo xam te ne tayu ko. Nga gis ñu kii gars yi ne bind nga ne ko bindal.
Te parce que boobu tàngoor bi ngay ànd ak xadar bi ak bis bi ak dayoo bis bi. Xam nga stade bi fees dell. Ay junni doomu aadama di lay xool. Xam nga mooy loolu.
Combat bi paas dagg nañ la.
Non, bii paase moom kenn daggu ma, ndax bii paase man kam mooy am xolu dagg di ma dagg sax. Ma am dese ñëw, defuma dara, ñëw di dox correctement, indiwuma sax ci benn saako jumbukaay laa fa indi.
Mais
Amul lenn loo xamante ne nii maanaam man sax waa CNG sax dama leen di nuyu si côté boobu. Ndax ku si mel ne ñambe ak commanda, ñoom yëg nañ li ma dal. Ndax ñoom ku si nekk ñëw nga ba sama cumbukaay di ma jaale ma. Ku ci mel ne Max. Max ñëw na ba sama cumbukaay jaale ma, ak ku ci mel ni Père Thiam, ak ku ci mel ne commandant. Foofu noonu nag da ngay xam ne waa CNG mi ay nit lañ. Bu la neexoon ñu ne Bou Siteu mi mbër mu ndaw la, waaye kii kenn du dem si moom di ko jaalaw naan ko lii ak lii. Mais dañoo ñëw ba si man ne ma règlement moo la tënk.
Mais bu dafa mel ni pare woon nga pour bëre, ay xabtaan nga fi indi ak yooyu noonu. Comme yow gis nañ Caatu Yaraax bu mu ñëwee gis ne dafa sañse. Sol ay kab ak yooyu, sol ay verre ak yooyu, est-ce que mënoo woon def noonu?
Non, loolu moom du ma ko def. Waaw, loolu moom du ma ko def. Dinaa ñëw sol li ma war a sol ci làmb ji, dox tous moom defuma ko. Te parce que mënu ma am naqar nekk foofu stade di daw ay sang comme ni ma doon def, ndax Bou Siteu ñëpp xam nañ ni moo loolu day jaay bis. Day jaay bis te day neexal stade. Mais jour boobu képp ku nekkoon ci biir stade bi di nga xam ne Bou Siteu mii non am na lu ko metti.
Jour boobu jaayoo bis bi.
Defuma dara, dox ñëw toog sama cumbukaay ba heure gars yi woo ma, ma jug dem bëre. Waaw, moo loolu.
Bu si ñaata defet nga toll?
Non, instant est-ce que aw ma ay quatre, ay quatre, ay quatre, xaw ma cinq, non, quatre.
Quatre défaites.
Quatre défaites.
Ok.
Quatre défaites, mais ci biir quatre défaites yooyu noonu yëpp bëri naa fi MMA yi. Boo xoolee MMA yi yëpp maa gagné.
MMA yi ñaar rek la.
Waaw, ñaar la. Maa ngi Roland Ndiago, ñëpp gis nañ Roland Ndiago am six avertissement ci MMA bi.
Mais loolu booy wax di tudd Laurent.
Non, lu tax ma koy tudd mii, est-ce que xam nga ne Roland Ndiago instant dama ko xiif suñu revanche, dama koo yàqamti nii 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 nii. Xam nga nit boo ko ñamee ñamaat ko da ngay xam ni kii.
Dafa mel ni instant yéen a bokk classe.
Waaw, instant yi moom ñoo nekkandoo ci saako yi. Léegi ñoo nekkandoo ci saako yi. Léegi nañ leeral loolu. Instant yi sama revanche maag Laurent Ndiago rek laa yàqamte.
Instant yii nii.
Non, maa la
Gaynde meer la fanaanoo de Laurent.
Barke Serigne Touba. Mais yow Laurent Ndiago moom xam nga ñaari defaru la am, man ma am quatre defaru. Léegi kam mooy gën a mer? Ay waay, revanche boobu ban promoteur moo mën a tëgg pour ma ñëw am lu ma leeral foofu? Barke Serigne Bamba.
Loolu nar a leeral foofu sa diggante ak Laurent.
Dégg lu ma la wax. Dama ko bëgg a corriger.
Corriger comme nan?
Ko ni man ba may bëre Laurent Ndiago, man maa def ay erreur, mu daan ma ci sama erreur. Maanaam xam nga yenn saa yi nit dina la daan sax nga xam ne yow kii daan na la, mais kii maa ko mën 10 000 yoon.
Yaa gën a nekk jàmbaar.
Mais yow xoolal sunu premier combat, sunu ko sama doomu ndey mu ngi fa woon. Ñaata yoon ma dàq ji ko mu daw génne stade bi, ñaata yoon?
Mais Mais Laurent ay Laurent ay quatre appuis lay daanu, affaire yooyu erreur, mais yow da ngay jaaxaan.
Quatre fois. Quatre avertissement. Non, man na gëj naa jaaxaan. Non, gëj naa jaaxaan. Man ay fes rek. Man sama daanu yi bëri ay fes laay teg daanu. Yi ay fes laay teg, yi ay yi yoo xam te ne ma daan, arbitre bi juum jox kee victoire. Kooku sama combat ma plateau, ñëpp xam nañ ni maa daan plateau. Parce que alxuraan, ñëpp xam nañ ni maa daan plateau. Kanam gi lépp suuf la. Mais arbitre bi côté bi mu taxawee woon site bi ba muy am sama côté, maanaam man ni ma tëddee woon côté boobu la gis. Mais fële plateau daanu na ba tëdd ba kanam gi yëpp takk suuf, mu jóg daw. Arbitre bi jox ko victoire te ñëpp xam nañ ne maa daan.
Ok, mais li ngay takk sa bopp bi fii, morceau boobu ngay takk sa bopp bi, lan la?
Morceau boobu noonu boo xoolee sama combat maak bii nii paase maak baare baare bi. Morceau boobu noonu boo xoolee, bañ jàppantee. Bañ jàppante, morceau dafa wàcc sama bët yi, gisutuma, may dem ba yëkkal sama bët yi rek boobi daw barake ma.
Morceau bee kii.
Barke Seydina, sama bët yi la wàcc. Man Ma lay wax loo xam te boo bësaatee combat bi xool da ngay xam ne Bou Siteu mii que lii mu lay wax ni dëgg la, nii la demee.
Loolu ku la ko takk? Mais loolu sëriñ bi la koy digal daal.
Waaw, loolu ay affaire la yoo xam ne dañ ko war a takk rek, ay muslaay la rek, ay xam nga moo loolu. Mais yenn saa dañuy takk yoo xam te ne nii xam nga dañuy ñëw ba si làmb ji mu yàq sunu journée.
Ok, mais dinaa bu yow da nga xaw a négliger sarax. Sarax doo ko génnee lu bari, lu waral loolu?
Non, sarax moom moo loolu. Man moom xam nga maa damay toog sax ne man bàyyi naa génnee sarax. Waaw, ndax parce que am na mara boo xamante ne nii Tayro, damay tudd sax sa tur Tayro. Tayru benn mara la boo xamante ne nii dem fi amoon combat, mu génn loo ma, xam nga, mu génn loo ma keesu pomme, keesu banaana. Ma jënd yëpp indil ko ko. Mu jël affaire yi ndekete dugal ko si frigo di si noos. Benn jour ma ñëw fa lendemain, xam nga, nee na Tayru may ma ndox waay, mu ne ma ubbil frigo bi, fàttali ne sax ma ubbi frigo bi fekk fa banaana yi ma jëndoon ak pomme yëpp muy noos. Benn mara dootuma génn la doo banaana ak ay pomme ak ay raisin.
Ak ay brudel.
Lépp lu ma jënd seen frigo lañ koy def di si noos. Ku si mel ne Tayro, xam nga lu ma lay wax bu baax, bu dootuma la joxati fenn ngay génne ay sarax.
Kon firi yi moom pare nga ci.
Non, firi moom bàyyi naa ko kii ay maaraay ay jëndal yii nii. Mais da ngay jënd ñu dugal ko seen frigo di si noos, duñ ko génnee sarax.
Du yoon.
Xam nga yooyu day nekk yoo xam te nii, xam nga, damay dem ba dootuma mën a génnee di sarax daal.
Ok.
Yeah.
Kon saraxu làmb daa pare nga ci.
Non, saraxu làmb moom non, dinaa génnee sarax comme génnee ko nii saraxu booy, mais comme yenn maaraay yi ñu may wax damay da ngay indi saako, da ngay indi keesu banaana ak keesu pomme. Xam nga, pour man, xam nga yooyu noonu am nañ ñu la koy wax ñoo xam ñoo koy génnee joxe ko. Mais xam nga.
Ay saraxu ginaar ak yooyu.
Ay ginaar yoo xam te ni da nga koy saaf lekk lekk ko. Xam nga yooyu noonu tamit day nekk yoo xam te ni xam nga da ngay dem ba dootoo mën a di génnee sarax daal.
Ok.
Yeah.
Am na solo bu maa ngi lay kontaane bu baax a baax ci li nga xamante ne mooy sa disponibilité, di la jaajëfal.
Ndeysaan, waaw, di la kontaanee rek, di bégee gaa yëpp, waaw, di bégee xam nga waa Malika bi, xam nga aw ma seen fay, Kër Masaar bi noonu. Waaw, marchand ambulant yi fa nekk, xam nga ñuy bégee Bou Siteu, xam nga. Waaw, fépp fu nit nekk rek ba ci mbaaw, xam nga maa ngi bégee bëpp Baay Faal yëpp. Waaw, sëfooru camion yeeg ñëpp daal, waaw, ñi may bégee, xam nga aw ma seen fay, ñi nekk si bureau yi, xam nga. Waaw, di nuyu tamit suma papa As Ndaw Ndukumaan, maa ngi koy sant bu baax, borom original. Waaw, borom Cobra, suma papa, suma lépp, di nuyu Adja Tall Ndukumaan bu baax a baax a baax a baax. Waaw, di leen sant, xam nga, di sant Ahmed borom noo karona, le 3 août bi passé rek la doon see fête anniversaire am. Di ko ñaanal gudd fan, di ko ñaanal, xam nga, Yàlla defal ko jàmm Ahmed. Waaw, nekk sama grand boo xam ne nit ku baax la, xam nga, kuy taxaw Bou Siteu la. Waaw, Ahmed maa ngi koy nuyu bu baax, di nuyu Daali borom Espagne. Daali maa ngi koy sant bu baax a baax a baax, di nuyu daal diaspora bi ñiy bégee Bou Siteu, xam nga. Waaw, maa ngi sant ñëpp daal. Waaw, képp kuy dooleel Bou Siteu rek maa lay nuyu bu baax, di nuyu Asña sama PDG bi, borom Dabaax Cargo, Asña maa ngi koy sant bu baax a baax a baax a baax a baax. Waaw, di nuyu diaspora bi ak ñëpp daal ñiy dooleel Bou Siteu, xam nga su ma limee daal damay juum, mais maa ngi nuyu ñëpp, di nuyu waa Tivaouane Peulh. Waaw, di nuyu autorités yi fa nekk su mel ni Basirou Ka ak Ifa Sànq maa ngi la koy wax. Waaw, ñooñu dañoo nekk ñoo xam te ne ñuy taxawu Bou Siteu lañ. Waaw, Basirou Ka responsable politique, maa ngi koy sant bu baax a baax a baax. Di nuyu daal képp kuy doole Bou Siteu, di nuyu tamit Dia électronique. Waaw, Dia électronique suma xarit, suma lépp, rasul. Maa ngi koy nuyu bu baax, di nuyu Bamba Fall borom Almadi. Waaw, koo xam te ne kuy jàppale Bou Siteu, di taxaw Bou Siteu, Masata. Waaw, Masata tamit maa ngi koy sant, suma papa, suma lépp, Babacar Ndiak. Waaw, moom woo na ma jaale ma ndeysaan, sama papa As Ndaw Ndukumaan démb démb la ma woo téléphone. As Ndaw Ndukumaan di ko sant bu baax, mu may jaale suma mag bi, xam nga. Waaw, te tey loolu moo lay wan ni dëgg la, moo loolu. Du làmb. Waaw, dañ saa da ngay am naqar, xam nga, ñu lay woo di lay jaale, di la naan defal lii ak lii. Waaw, kon suma papa As Ndaw Ndukumaan daal maa ngi koy sant bu baax, di nuyu Adja Tall Ndukumaan, di la ñaan Yàlla defal leen jàmm bu baax a baax a baax. Waaw, di nuyu diaspora bi ñëpp daal, di nuyu jeunesse bi. Waaw, di nuyu jeunesse bi, xam nga, di wax ni waaw, borom cag-cag yi. Waaw, di wax ni policiers yi nañ leen defal jàmm, may leen jàmm, xam nga. Di wax ni Ousmane Sonko, xam nga. Waaw, gis nañ liggéeyam bu rafet ci kii bi Bassirou Diomaye Faye noonu, xam nga.
Mais lu tax ba tey recevoir la?
Kan si?
Sonko.
Non, xam nga rek, xam nga dëkk bi léegi gars yi dañ na toog muy dox, te ñoom yooyu noonu yëpp day nekk loo xam ne ñoom si toog muy dox yi lañ ko boole ay recevoir. Lu toll ni Bou Siteu ba léegi gisaguma recevoir.
Ok, ay recevoir si toog muy dox lañ ko boole.
Si toog muy dox, mais recevoir dafa nekk loo xam te nii, gis nga, dafa am ay phénomènes yoo xam ne dañ leen war di recevoir. Man kañ lañ ma gëj a recevoir? Ay centaine de recevoir yoo xam yëpp a échec. Fii daal sama papa As Ndaw Ndukumaan rek moo fi recevoir, may ma 1 million, defal ma 6 mois contrat, ne ma Bou Siteu del publicité original bi ak Cobra bi.
Mais Wuli moo la gën a sawar de.
Waaw, Wuli moom, xam nga Wuli moom mooy, waaw, Wuli ambassadeur la. Ambassadeur la te xam nga muy liggéey si ndukkumaan bu baax. Boo xoolee maa ngi moom lañ fa jël, xam nga ñu nekk si làmb ji, ñoo xam te ne ñun ñoo fay nekk di liggéey si original. Mais moom dafa am si beneen côté bu muy dox, moom mooy dox si kii yeeg lépp. Parce que màggal geeg yëpp, màggal gi rek as ndaw ndukkumaan lu doy waar la kii. Arabu Saudi lay kii, cobra yeeg original yi. Pour lépp ci pour màggal gi. As ndaw ndukumaan daal ñu ngi koy ñaanal Yàlla defal ko jàmm, xam nga di tabax ay juma, xam nga di tabax ay jàkka di ko maye te xam nga loolu noonu tey yombul. Waaw, tey jii nii ndeysaan gis nga Père Bécaye Mbaye, problème mu Lac de Guiers bi. Waaw, yaa ngi doon dégg xaalis boobu noonu. Te ñu bëri xamuñu ne as ndaw ndukumaan moo fa jaar. Yëkkati 25 millions jox ko Père Bécaye Mbaye, te ba léegi nii ñu bëri sax xamuñu ko def loolu. Ndeysaan gars yi di ko te suma papa moo fa jaar, as ndaw ndukumaan. Nekk ku baax. Waaw, di ko ñaanal gudd fan bu baax a baax a baax a baax, ndeysaan.
Aca, am na solo bu baax a baax, ñoo ngi koy jaajëfal di ko kontaane ci li nga xamante ni mooy disponibilité am. Waaye comme ni ma ko waxee sànq rek, maa ngi nuyu suma frère Nabi, borom lambu diaspora Idi, maa ngi koy ziar bu baax a baax. Kooku suma waay la, kooku fu ma fekk damay valoriser. Waaye du nuyu Adiya, maa ngi koy nuyu bu baax a baax, borom lox si ah.
Waaw.
Ak lu mu watul, lu mu watul ci réew mi baaxul.
Watul baaxul.
Na ah nekkate Nabi fii lay watoo quoi.
Nabi fii lay wotoo.
Baye Fall la, ndaanaan la, maa ngi koy ziar bu baax a baax. Du nuyu ki nga xamante ne moo nekkoon ci cadrage muy Cheikh, borom Lutte Motivation. Di wax na incha Allah vendredi reporter ak caméraman. Ñafal ñafal du yomb.